Bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Tey moom la ñu seeti. Démb gis ngeen la ñaa bu ndaw wax ci open press am. Dañuy bàyyi Zarko mu nuyu mbokki Sénégal, mu nuyu mbokki àdduna, mu nuyu diaspora bi.
Alhamdulilah, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm sama maam bu baax a baax, ajaratu mère Sall, di gërëm sama maam ajaratu Sendoy, di nuyu fukki penc ak ñaari ci Ndakaaru, di nuyu Sénégal, monde entier, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Zarko, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax, di seetaanuñu benn yoon, comprendre nga, di woo lancer un appel solennel boo xamante ni c'est pour les autorités de Grand Yoff, pour ñu xam ne ñun li ñuy def rien que culture la ak cosaan. Xam nga, Yàlla daf ñu ko nattoo, mais Yàlla mënoon nañu nattoo leneen, ñu dem def ko. Kon donc ñoom ñëpp dañ leen ciy woo rek ñu ñëw jàpp ci bés bi, ndax bés bi taaru rafet, comprendre nga. Ñoom président Afa Laye, président I Dramé, président, comment dirais-je, kii, comment il s'appelle, Aline Badara Kébé, ak Aline Badara, président bu Daaru Salaam. Ñoom ñëpp dañ leen di woo ci combat bi, parce que boo xoolee ba xool, ñooñu ñoo coiffé football Grand Yoff, ñooñu ñoo yore sportu Grand Yoff, comprendre nga. Boo gisee Zarko buy dem open press di sol façon maillot bu nekk, c'est parce que loolu mooy Grand Yoff, te des na yeneen. Te xam nga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, waa HLM Grand Yoff. Xam nga, ñoom aussi ñu leen di féliciter ci finale coupe des maires bi ñu jël. Di jaaree foofu di wax mu Diop, le maire de Grand Yoff, da ñëw jàpp ci bés bi, taaral bés bi, parce que bés bi du yëfu Zarko kese. Boo xoolee ni li ngay gis yow, di nga xam ne lii nekkatul neen, du Zarko kese. Kon Grand Yoff la, zone 7B de Grand Yoff la, ñëpp ci war a ñëw jàpp. Muy Modiop, commençant par moom maire de Grand Yoff, Khalifa Sall, Boubacar Camara, ah Angèle Fall, ñoom, comment dire, Cheikh Bakhoum, ñoom madame Biliba, jabaru Amadou Ba, ñoom madame Ba aussi bu Cité Millionnaire, ñoom ñëpp, président Ibra Gueye, DG carrière, ñoom ñëpp dañu war a ñëw jàpp ci bés bi. Aussi di sant bu baax a baax Lamine Thiam, di leen wax ni kontaan nañ ci nit ñuy jàppale, di nuyu ñëpp daal, surtout écurie yi, surtout écurie Grand Yoff mbooloo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan seen assistance, ni ñuy taxawee, staff bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci ñoom. Di nuyu aussi président bi muy Aline Badara Kébé, di kontaan bu baax a baax ci ñoom, di ñaanal Issa, grand Issa Dia, Issa Dieng, fi mu tëdd Yàlla na fa jóg, xam nga, demaat bay doxee activité am ba uufaat njabootam, di ko wax pour Grand Yoff yëpp. Di jaale aussi tamit Cheikhou Kouyaté, doomu Grand Yoff la, ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di ko masawu bu baax a baax, di ko tàllal loxo nag pour bés bi mu ñëw jàpp ci. Di ci woowaat encore une fois Formose Mendy, mu ñëw jàpp ci bés bi, comprendre nga, Moussa Koné, ñu ngi koy xaar ci bés bi aussi, mu ñëw jàpp ci. Di woo Tata aussi, mu ñëw jàpp ci match bi. Képp koo xamante ni Grand Yoff nga dëkk rek, doomu Grand Yoff nga, ñu ngi lay tàllal loxo. Waykat yeeg fecckat yeeg ñëpp, duub di diib diib dundu gis, ñu ngi koy xaar aussi tamit ci bés bi bu baax a baax. Grand Yoff fa koy xaar, kon donc du Zarko kese. Di jaale aussi tamit, xam nga, Wally Seck, di ko masaw yi waajuram bi génne àddina, malgré gisante wuñu, te sama waay la, sama xarit la, ñu ngi koy jaale, di ko masaw bu baax a baax. Moom góor gu dëgër la quoi, moom loolu da koy accepté ak philosophe. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu ñi nga xamante ni nag ñoo yore entourage yu Zarko, staff bi, ñoom Djiby Samb, Ada Bakhoum, Issa Sey, Issa bu Mimi, ñoom Seck, Pape Seck, ñoom ñëpp, ñoom Mbagnick, Ablaye Ndiaye, Ibou Guèye, Dieyli, ñoom Lamine sama grand frère, ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal. Képp koo xamante ni ci da nga bokk ak Zarko rek, nekk ak moom, surtout sama famille papa aussi, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di ko teg ci loxo Sayer, di ko pour mu nuyul ma leen ñoom ñëpp, sama papa yëpp ak sama frère yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen xamal ni xam nga ñu ngi waajal bés le 4, ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni sentir nga pour dooleel Zarko mu dem jëleel Grand Yoff roi des arènes, indil ko, tegal ko rek, ñu ngi koy tàllal loxo, di leen xaar, di leen nuyu yéen aussi les autres caméramans yi, journalistes yi, di leen masawu lépp loo xamante ni xam nga jot na fi jaar, nga xam ni seen liggéey moo demee noonu, da ngeen koy nangu ak philosophe, xam ne yéen a bëgg dara comme ni mbër bi bëggee dara, comme ni ñoom aussi tamit bëggee seen mbër dem ci kanam. Donc da ngeen di comprendre ante rek, xam nga, après ngeen liggéey liggéey bu rafet. Di masaw bu baax a baax ñi nga xamante ne xam nga gaañu nañ ci yoon bi, booy yore moto yi di gaañu ci yoon bi, ñu ngi leen masaw ñoom ñëpp. Yéen aussi, nu mu tuddati, caméraman yi, ñu ngi kontaan ci yéen. Sama tëggkat yi, ñoom Samba Suuna, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ñoom, fans club bi.
Muy bi nga xamante ni Baye Gile moo koy jiite. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ñoom, di leen féliciter, di leen wax ni nañ gën a jàpp rek, fi ñu jëm sori na trop.
Fallou.
Te bu neexee Yàlla
Zarko na ñëw si Ñaa bu Ndaw.
Zarko.
Nay ñëw. Non, nuyu nañ ñëpp.
Zarko, nuyu nga ñëpp, waaye Zarko, bu ñu duggee ci waxtaan
10 minutes nuyu nañ ko, na ñëw ci Ñaa bu Ndaw.
Gars yi ñu ñëw. Nuyu nga ñëpp, nuyu nga Sénégal gi, mais Zarko, dañoo gis ne mbooloo mi dafa gën a yokk.
Waaw, te day gën a yokk sax, te day gën a yokk. Dañuy liggéey rek. Xam nga ñun moom ay wax moom mënuñu ko. Man fi mu nekk nii li ma teg fii du Ñaa bu Ndaw, comme ni nga ko waxee. Ñaa gi gannaaw soo moo dox suñu diggante. Ñu waroon wax yëpp wax nañu ko. Kon donc moom li nga xamante ni moo war sama diggante moom, moom xam na, man xam naa. Man daal li ma koy wax mooy lu coow li di bëri bëri, moom na ñëw ak jàmm rek. Moom na Yàlla na ñëw ak wér ak wérle, dara bañ a manqué ci moom. Man it ma ñëw kazalika, dara manqué ci man. Comprendre nga? Naa dégg prix rek, prix.
Ah.
Boo déggee prix boobu.
Waaw, boo déggee prix.
Zarko, ñu ne la am nga droit dóor Ñaa bu Ndaw.
Ah.
Waaye yow tamit, yow di nga tardé loolu. Man ma am droit dóor Ñaa bu Ndaw.
Ah.
Ñu war ma fay pour ma dóor ko.
Ah.
Non, yow da ngay laajte, xanaa doo xool. Lool.
Ah.
Lool bi combat bi taxaw ba léegi nangu ma lekk.
Lu tax? Lan moo tax?
Fa ma jëm la.
Ah.
Fa ma jëm la, waaw.
Mais nee na moom yaay favori ba jouru làmb at bi wàcce loxo.
Yee, man du ma favori de. Du ma dara.
Jox na la ko.
Man daal as ndongo laa rek, di tarbiyu rek. Sarax ndongo rek wala mu tibb ak dooleem.
Ah.
Waaw, képp dong du ma favori ci leen. Man daal xam lu may ñaan doon favori. Kër Thierno borom daaru doon fa favori.
Mais yéen ñaar ñeen a bokk Thierno borom daaru.
Waaw, ñoo ko bokk, mais njiitam laa. Ñii day toog ci suuf rek, man ma toog ci kaw.
Kuy jëwriñ?
Jëwrinam laa. Maay jëwrinam.
Ñoo leen ci làmb ji.
Maay jëwrinam.
Mais Zarko, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Te gis nañ ni yaa ngi doo wax si Niang bu Ndaw, mooy foog nga wax ci, parce que combat bi yéen ñaar wax seen. Te la kat ñëw na pare, benn bis moo dox seen diggante, dëgg la. Mais ñaa nekk na xale boo xamante ni dafa def ay preuve ba jël la. Keroog moo ñëwee fii sa kër, am na boo wax say supporter ni combat bi waroo ko woon jël. Mais ñaa dafa def ay preuve nga jël ko. Kon tey taay bi mu am, bëri nga ak Ada Fass, bëri nga ak Mbaye Gouy Gui, bëri nga ak Baye Mandione, mais est-ce que xam nga am nga combat?
Man ma juddoo ba léegi dama am combat. Fi ma jaar rek dëgg Grand Yoff rek combat la.
Ok.
Kon combat dama ci yàgg. Du man sama moroom yi, ñii bi ñuy jàngi métier, ñii jàngi football, ñii man dañ ma dama leen man xeex laa jàngi.
Ok.
Kon man suñ ma fayee pour ma dóor nit, c'est avec plaisir.
Ok.
Te Ñaa bu Ndaw toll nu ma jaaxal. Am telling you bro, toll nu ma jaaxal.
Moom nee na Bour Sine moo la gën a dërkis. Te daf ko daan avec la manière.
Man damaa dëgër de. Man damaa dëgër. Ay Zarko yaa dëgër. Man dama wow de. Ñaa am na xew de.
Am na xew.
Si bu rëy sax. Dama koy géem par force, munu ci dara.
Mais Zarko, est-ce que xeeboo booy?
Xeeb? Non, man sama doom sax du ma ko xeeb. Man du ma xeeb doomu aadama. Non, non, jamais. Du ma xeeb sportif.
Ok.
Sa doom boo koy dóor sax doo ko xeeb.
Mais damaa dajanteeg benn boy boo xam ne ci 4 ans la toll. Ma ne ko ci fans club bu Zarko nga bokk? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loo koy ñaanal? Mu ne ma jàpp rek laa koy ñaanal.
Amin. Ke xamal lu may ragal, xamal lu may ragal, arbitre sifflé mu dem taxaw ginnaaw entraîneur am naan ko demal.
Kan ci Ñaa bu Ndaw?
Ñaa loolu rek laay ragal.
Te Ñaa bu Ndaw nag mbër la moo xam ne saa bu arbitre sifflé day dox sa kaw diriger combat bi.
Déggoo lu mu la wax de, man yow tamit man du mënuma ay wax. Man sama wax yëpp xuloo la, après ñu xeex.
Ah.
Man su ma lay wax dama lay xuloo pour ñu xeex. Man ay wax yu neexal yi nii, non, man du ma ko def góor. Non, non, waxuma la ak ñu war a signer nii contrat pour nga war ma dóor ma nàcc, ma dóor la nga nàcc. Man ça me fait plaisir quoi.
Mais keroog ñu gisee seen dernier signature bi ñu amal Batora, ñu gis ne Zarko ñëwut.
Non.
Moom Ñaa bu Ndaw keroog mu jël jënga kàddu yam fa yëkkati. Comme mu ne bii passé ba mu amee sa fii ñëw na ba fii.
Bii fii fan?
Mu ne ba mu amee Waaw.
sa fii. Non, da ngay wax lu leer quoi.
ñëw na ba fii
Ba fan da ngay wax exact lieu bi mu amoon.
Waaw, lieu bi Ba mu amee deux.
fii, voilà. 2S fan la nekk?
Ne jóge na. Jaar sa biir koñ.
2S fu mu nekk?
Xaaral ma ñëw.
Moo ngi nekk Yaraax.
Mu ngi Yaraax.
Voilà, da nga naan bi mu amee 2S Yaraax.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Pas Grand Yoff.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Yeah.
Nee na ñëw na ànd ak ay mafia am jaar biir Grand Yoff dem signature yi. Départ jël autoroute nationale dem ñibbi këram. Lan moo tax keroog yow sañoo ñëw fekk ko fi mooy Batora nga ñëw signature bi?
Xam moom vol la jël bi mu jaar Grand Yoff, ñoom amaguñu avion. Jëlee vol moom mënuñ kaa bañ, mënuñ koo gis. Mais waaw, mais loolu yëpp détail day neexal rek. Mais man li ma lay wax, signature boobu dafa fekkoon ma nekk ci yoon di daw lu bëri nag ak oto bi pour egsi. Mënuma egsi, yéex a egsi, xam nga woo promoteur bi jéggalu ko bu baax a baax, tardé moo tax. Mais xam nga ni Zarko bu demul signature am na lu ko metti lool. Yàlla seede na loolu ak ay nitam.
Mais fi ma nekkoon ci boppam moo sori. Yaa ngi comprendre? Loolu kese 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 moo ñu empêché. Di masaw promoteur bi, di ko jéggalu bu baax a baax encore une fois. Makan moom xam nga, di ko ñaanal Père Gaston ne dem ak tan ak jàmm ba dellu si waat si ay Loolu kese dépassé.
Combat bi moo la dépassé wala?
Non non. Coow mu xam nga moo ma dépassé. Li mu yàgg.
Li mu yàgg nii?
Yàggaay bi moo ma dépassé.
Ah.
Non, man xaw ma lu yàgg. Déggoo man la ma xeex kaay xeex moo ma gënal kaay lekk. Li mu yàgg nii moo ma sonal, moo ma dafa dem ba soof ma. Wax ju bëri. Dañu war a xeex xeex bi mu jeex.
Dañ koo laaj mu ne Guédiawaye Zarko mosu fi am victoire. Fi bëri na fi fit seen bëri guy gi mu lim ay combat. Mu ne faa daanu.
Géej waaye li ma ba daan bëri na.
Kan ak kan? Ñëwal ma.
Maam Balla.
Waaw.
Ak Boy Niang numéro 2. Sama premier combat wa ñoom ñoo ma jox victoire. Sama première sortie. Bi Ama Baldé di bëreeg kii non Baye Pël si.
Waaw, dañ ko laaj ci jour bi ne ko sa diggante ak Zarko lan nga ci xaar? Mu ne moom préparé wuñ ko pour Zarko, pour roi des arènes lañ ko préparé.
Dëgg la de.
Kon yow xoolu la.
Moom mu ne xooluma. Waaw, mais Xanaa kon day fekk bu ma jëlee ba wàcc lay doon.
préparé nañ ko pour roi des arènes.
Ndax xam naa ne moom mu yéen dama leen yéen dimanche 20 heures 21 heures fii ngeen di njëkkante. Voilà, pour wax ji bañ a bari rek, yéen bu neexee Yàlla fii ngeen di njëkkante. Voilà.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew yéen la fi.